Dafa jot ñu génne élément Serigne Saliou yi, Mbacké Balla Aïssa. Jëmm ji ñu jàkkaar loolu di produit Serigne Saliou, mu defar ko ca Xelkom, bàyyi ko ndax lañu bokk ca maam ya la jóge, ndax ca Serigne Mbusoobe, ca sëñ Mbàkke Buso la sosoo ñëw ba jamono ji. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Bu ma nee Mbusoobe, xel yëpp dina dem ci xam-xam, xel yëpp dina dem ci asraar, xel yi dinañ dem ci alxuraan gu neex, ndax lu mu donn la, lu mu xam la, lu ñu ko tetagal la, ñu teg ko ci loxoy ku tedd kii di Serigne Saliou borom njurul. Ndax Serigne Saliou moo waxoon: "Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sama waajur daan def ca mag ñi." Waaye def na ci moom la Serigne ba daan def ca mag ña nag. Bu ma nee Serigne Cheikh Abdou bu Serigne Saliou, dinañ ni borom xalima gi dëgg la, ndax xalima la xam, moom la donn, bind, jàng, tari, loolu rekk la xam. Tey nag ñu fekk ko ci makaanam, fekk ko ci daaram, fekk ko ci barabam ngir waxtaan ak moom. Dama bëgg nag ñu teewlu émission bi, ndax dafa fas yéene toog ci réew mi gannaaw ba mu wëree réew yi wër Sénégal gépp, toj ko ci xam-xam. Jot na réew mi xam ko nag moom ci jëmmi boppam. Asraar doon cëslaayam. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci xam-xam, waaye bëgg a waxtaan ak moom ci actualité, ndax ku koy topp la. Ma bëgg koo njëkkee ci làmb, ne ko Modou Lo war naa bëreeg Siteu, te sëñ bi dama xam nga yor gàllaaj goo xamante ni mbër moo ko jox dana am ndam, ndax gàllaaju cosaan la. Ma xam ci moom lu mu xamee làmb, ma ni ko Siteu itam jóge na États-Unis te am na lu mu indil Modou Lo. Zarko digganteem ak Gris Bordeaux ma ngay taxaw di fasu. Ñu gis phénomène bi nga xamante ni am na Touba, ab booy bu génn teg boppam fu kenn xamul, ne sax mën na ni yàlla bu ndaw la, wax ba ne jamono te ak Serigne Touba mu tedd mi. Daañ ci waxtaan ak moom. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Abdou wala Serigne Cheikh Abdou, Mara de la jeunesse. Dama naan Mara de la sous-région, ndax sous-région bépp xam nañu ko. Mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani rajimi. Bismillahi arrahmani rahimi. Qaalu subhaanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka anta alxalimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaare, di kontaan ci seen teew bi ngeen ñu fekk fii ci liggéey bi. Gis ngeen xat bi ñu xat, waaye ñu nangul leen ko rek te xam ne ci liggéey bi la bokk. Bisimilah.
Fi ma ko bëgg a njëkkee, donte ka temps bi bariwul, dama bëgg ñu njëkkee ci seet. Li tax mës nga ma wax ni mooy bunt bi ngay jaar ngir xam aajoy jaam bi, ba xam fa ngay jaar ngir fajal ko aajo bi, te aajo du la të. Bunt boobu faaw nga wax ñu ko, ndax mooy seet. Seet sëñ bi, sa digganteeg moom, jinne la, rawaan la, ay rab la, seet gi lu mu doon?
Seet nag, kaamilub alxuraan laa tee di wax. Suñ borom daf ma see may ay seeti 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 seet yu bari yu wér nag, ndax damay wax ne xam-xam lenn li dama ko dondu, lenn li dama ko jàng, lenn li dama fay sama xaalis ñu tërbiyewu ko, jàng ko, lenn li nag suñ borom moo ko namm ci man. Ma nekk ci géeju Gàmbi, suñ borom dimbali ma am lu ma wanaleel foofu. Ñii naan dina dof, ñii naan dina dee, ñii naan dina wér, ñii naan du wér. Ma tëdd 2 at yi suñ borom, mënumaa yëngu, mënumaa def dara. Fekk ay junne ñoo ma téyewoon. Junne nag dañ ne bu la téyee ba bàyyi la, dina la bàyyee xam-xam baa mu bàyyee la alal. Bàyyee na ma ñaar yëpp. Moo tax seet du ma seetal nit ki di ko wax saraxam mu koy def te du ca gis résultat. Seet du ma seetal nit ki di ko wax di nga tukki, mu toog ci dëkk bi di taxawal. Seet du ma ko defal nit ki ne ko dinañ la jox ay millions ci biir semaine bi, mu toog sa semaine booba jeex te gisul millions yooyu ma ko wax ñu jox ko ko. Danaa la seetal ci xam-xam xilmun nujoom. Danaa la seetal xam sa biddiw, xam sa buróoj, xam sa saraxu natiir, xam bis bi nga xamante ni mooy sa bis ci biir semaine bi, si juróom-ñaari bis yi. Dinaa la wax waxtu yi gën ci yow ci looy dox ji ci sa xaajo. Dinaa la wax tamit sarax bi ngay génne, ban heure nga koy génnee, ak saafara si ma lay jox soo ko sangoo, ban heure nga ko war a sangoo. Loolu yëpp sëriñ si dañ ko war a xam te di ko wax seen taalibe yi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy ñaanal. Ndax doomu aadama bi dina warul yëkkati xalalam, ñaq ko, sonn ci, ñëw jox la ko rek, nga jox ko saafara ne ko demal. Bu boobaa lam doon wut mën na ko bañ a saafara, ndax yenn saa nga jox nit saafara mu sangoo ko tëju. La koy sabab mooy nga ñàkk a xam biddiwam ak buróojam, jox ko saafara bi mu sangoo ko mu tëj ko. Loolu da koy sabab ci mbirum seet nag ci nga mën a xamee loolu. Moo tax dama lay wax ne doomu aadama bi su ñëwee, mën naa ko seetal ci course.
Kurus gi.
Doomu aadama bi su ñëwee ak ci xaal bu mu ma mën di fekk, mën naa ko seetal ci ndox. Te su ma ko seetalee ci ndox, la ma ko wax mën naa ko wax ba wan ko ci biir ndox mi mu gisal boppam. Bu fekkente ni da nga maa sori en distance, nga nekk foo xamante ni dafa sori lool, ñu def liggéey ci sa kër mbaa beneen doomu aadama di la fexeel, dama lay wax taalal sa téléphone appel vidéo, nga taal ko, ma ne la doxal, nga dox, ma ne la jëmal bërëb sàngam, ma ne la sullil liggéey bi, fii lañ ko def mbaa fii lañ ko daaj mbaa fii lañ ko sëf. Mbirum seet loolu laa ciy def, sëñ bi.
Mais dama wax ak yow laataa ñoo tàmbali émission bi ci wàllu nopp, nga ni nopp ni nga koy mën mën mën, dëddale nga gën a mën, ndax dëddale jaraloo la fanaan. Yaakaaroon naa ni dëddale day moo gën a jafe nopp.
Wàllu dëddale daf di mbir mu jafe, nekk mbir moo xamante ni suñ borom daf ma see may xusoosiya, daf ma cee dimbali dimbali goo xam ne lii damaa xam ne ndimbalu Yàlla suñ borom la. Am na tubaab boo xamante ni dafa takk ab Sénégalais, ñu nekk bitim réew ñoom ñaar, mais Sénégalais bi nee na ma dafa am moroomu Sénégalais yu nekk foofu di dox ci digganteem ak tubaab boobu ba di jéem a noob tubaab boobu ngir nangu ko ci sa ay loxoom. Keroog nee na ma ba ma defee dëddale bi, keroog ba ma woowee ma defal ko dëddale bi ci àll bi, balaa may egg si kër gi woo na ma ne ma ñoom ñaar ñu nga pëlis, moom ak tubaab ba ñu nga pëlis di ñu leen àtte. Dëddale bi may liggéey, su ma ko liggéeyee ci xet dugub laa koy liggéeyee, tubay ñaari tànk tubay yoo xam ne xaw ma seen borom ci laa koy liggéeyee. Su ma ko defee ba def li may def, ñaar ñooñu noonu danañ mel ni xaj ak muus, kenn dootu ci laal ci sa morom. Wàllum dëddale dafa nekk loo xamante ni suñ borom may na ma ci loo xamante ni ku ma ci liggéeyal, li nga ci bëgg da nga ko am, incha Allahu rabbi.
Mais nopp, résultat yi lu mu doon noob yi?
Noob nag da di loo xamante ni il faut que nga xam doomu aadama bi tabixaam, su fekkee ci xam-xamu xilmu nujuum nga koy noobalee. Ndax noob nee naa la yor naa ci, mën naa la yor naa ci 40 ak lu teg mbaa 100 ak lu teg. Ndax noob dama cee gëstu sonn ci. Noob damaa dem Mali jàng ko fa 2 at. Dem Guinée Bissau jàng ko fa 7 mois. Fa ma ci amee li ma bëgg mooy Mali ak Gambie. Ñaari dëkk yooyu ci laa amee noob yu wér yoo xamante ni ku ma ko liggéeyal, billaahi allazi laa ilaha illa huwa, ku ma liggéeyal noob, kama la booleel dana la bëgg ni yaayam bëggee woon baayam te du ko tey. Dana la topp topp goo xamante ni du ci ànd ak sagom. Bu fekkee nag da ngeen a bokk sax benn koñ, du jug seen kër. Bu fekkee da ngeen a bokk benn koñ boo xamante ni fa ngeen dëkk yéen ñaar, yow ak ki ma la booleel, du jug seen kër, dinañ jàpp ne dafa sëy si. Ku dugg si mu dugg si, ku génn mu génn. Ci biir kër ga la lay fekk di sàkku si cofeel gi nga xamante ni moom la am ci yow, ndax du ko mën a nëbb te du ko mën a téye. Bu fekkee nag ku yor xaalis la, boo koy laaj daf lay joxaale. Noob ak not loolu dafa am. Man noob gi ma yor dama ci laxaale not. Not gi nag dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la. Maa ngi koy liggéey ci ndawal goo xamante ni dañ koy weer ba mu wow, ma def ko sunguf sa laa koy boole la ma koy booleel, wut pison takk ko ci kaw garab, liggéey ci la ma cee liggéey. Bu soobee Yàlla suñu borom moom, yéen ñaar dee dee moo leen di tàqale, dee moo leen di tàqale. Bu fekkente ni nag Yàlla dafa dogal ne dangaa wër sëriñ sépp ba jàpp ne noob amatut, ñëwal nga xool nga isin. Bu fekkente ni liggéeyal naa la noob gisoo résultat, su la neexee nga génn ne liggéeyal naa la gisoo résultat.
Man dama jàpp ni sëriñ si yaa ci ëpp yi cag-cag, ndax càngat gi nga xamante ni mi jëm fu ne, foo fekk foo dem ñu fekk la fa ngir càngat bi. Ñi mënta ñëw dañuy yónnee seeni moto ak seeni livreur. Lan moo tax càngat yi ak efficacité bi mu am te daawoo génn internet, daawoo ko publicité, càngat yi du publicité boppam?
Càngat gi mooy def effet. Moo tax daanaka li ngeen di gis sax may def émission di ko wane bëriwut, ndax doomu aadama yi dañ ko yittewoo xam ko. Ki nga xam ne rab daf koo jàpp, mbaa cat jàpp ko, mbaa ñu njabar ko, mbaa ñu tëkk ko, billaahi bu ko sangoo dana mel ni loo xam ne dafa taq ci yaramam, mu faxas ko mu dem. Danaa la wan benn pommade, danaa la wan pommade bi nga xamante ni, jox ma benn pommade boo foofu si foofu noonu ci pommade yi. Pommade bi dafa nekk sunguf soo xamante ni juróom-ñaari aljuma lañ ko wut. Wut ko ci juróom-ñaari dëkk yu bokkut. Mu nekk sunguf soo xamante ni sunguf su doy waar la, nekk juróom-ñaari sunguf yu bokkut, nekk ñu wut ko ci juróom-ñaari dëkk yu bokkut, wut ko juróom-ñaari aljuma. Kon xam nga loolu jël na temps. Liggéey bi metti na, moo tax at mu nekk benn yoon laa ko ciy liggéey. At mu Yàlla sàkk benn yoon laa ko ciy liggéey. Su ndox laalee suuf dootuma ko liggéey. Ku ñëw da nga fiy ñëw ma jox la nga dem. Ku ma ko jox nag nga sangoo ko, képp ku la liggéey mbaa cat bu mu fekk ci sa yaram dana ko dégager, te sab noon bu jàkkaarloo ak yow fit wi du toog benn place, dafay tëf tëfi.
Bu la sab noon jàkkaarloog yow du la ñeme. Xalaa kulli xaalin daf lay maytu mbaa mu bëgg la soog a mën a am jàmm. Sunguf si nag moom li ci des bëriwut. Képp koo xamante ni bëgg nga ci, moo xam yaa ngi bitim réew, moo xam yaa ngi Sénégal ak foo mën di nekk, boo wootee incha allahu taala al karim fa nga nekk sa libération dan la fekk ci kàttanu Yàlla.
Man maa ngi ci bayre bi de, sëñ bi. Bayre bi daal gars yi nee nañ am na loo ci rax.
Bayra bi moom, ko wax kàkkataar wax bayra, ku wax kàkkataar wax xaalis, ku wax tamit sungufu neew di nga wax ubbeeku.
Mais sëñ bi, nga yaakaar ne loolu du sacrifice? Gars yi nañ ko ciy laajee ak niñ ciy gisee ndam.
Gars yi niñ ciy gisee résultat moo leen jaaxal, ndax da nga koy jox nit fii léegi mu génn ñu may ko 500 000, mu yaakaar ne affaire njabar la. Du njabar. Lii da di xam-xam boo xamante ni maam yee ko fi bàyyi woon. Ñu juddu aw ci yoon woowu, tegu ca yoon woowu, bañ a wàcc yoon wi. Moo tax résultat yi fu waaye toll di ko dégg. Xalaa kulli xaalin buñ la liggéeyalee sungufu kàkkataar si nga xamante ni moom dadi lu wér, nekk xam-xam boo xamante ni moom a mag, nekk loo xam ne dañ koo jarrabu ba mu wér. Nekk loo xamante ni képp ku Yàlla dogal nga sangoo ko, bu fekkoon yaa gën a tëju ci àdduna bi, boo ko sangoo da nga tijjee ko. Bu fekkoon yaa gën a ñàkk bayra ci àdduna bi, boo ko sangoo di nga am bayra. Xalaa kulli xaalin danañ dégg sa tur te danañ la dégg fu kawe, te ku la jéem a nasaxal moom mooy nasax. Garabu new ku nekk xam na ne saa boo fa demee fekk fay doom. Kon kii li muy bootaale ci wërsëg kenn xamul lu mu toll. Macha Allah.
Jaaro bi dégg naa borom jaaro bi, dégg naa borom lu ne. Ah, waaye borom xalima gi de ay jaaroom, wax dëgg Yàlla man dama naan weddi gis da cee bokkul.
Jaaro bi de alhamdulilahi laay wax. Ci kàkkataar lañ jóge, fa la ñu delluwaat. Dama lay wax ne làmmiñu kàkkataar si laa koy liggéeyee. Kàkkataar mooy mala bi nga xamante ni lu mu xool su koy xool, lu mu romb su koy xool du gersuwaat. Day du werangi doxam, du def dara, day werangi bët bi rek mu dem ci ginnaaw mu xool. Kooku suñ borom may na ko. Kàkkataar ni mu xëccee làmmiñ bi nu ko raw la la jaaro bi di xëccalee doomu aadama yi, góor, jigéen, mag, ndaw, nit ku weex ak nit ku xonq ak nit ku ñuul.
Maanaam nit ñi dañ lay bëgg.
Nit ñi dañ lay bëgg far force. Da ngay am da ngay maanaam nit ñi dañuy am cofeel si yow gu tara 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 tar sax. Sa bayra bi moom, bu fekkente ni da nga am ay waajur yoo xamante ni dañuy wax, danañ la wax yow sa bayra bii lu ci rax la, waaye nekkul loo dondoo ci ñun. Ndax da nga am bayra ba ku ñëw ci kër gi, boroom kër gi du ko laaj, yow lay laaj. Bayra bi boo takkee jaaro bi di nga ko am ba bu nit ñëwee ci kër gi, balaa muy laaj boroom kër gi dana la laaj te ba noppi. Yow yaa koy teg ci ak si mu soog a am li mu bëgg. Kon bayra boobu dafa nekk bayra boo xamante ni bayra bu doy waar la, te jaaro bi tamit dafa nekk jaaro boo xamante ni képp ku ma ko defal da nga am wërsëg. Lii di alal moom kenn mënul dox sa diggante ak moom nga am. Di nga am alal bu baax a baax a baax a baax a baax, te nit ñi danañ la bëgg, moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi. Waaw, mbirum jaaro moom bi ma ci yor ci loolu lay dox.
Mais fii ñu ne ci Touba dafa am ku fi nekkoon donte ko sax yenn tiktokers yi ñu ngi koy tuddee Serigne Boy, mu am ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko wax ko communauté mouride gépp nag, wala sax jullit yëpp doon ko ñaawlu, gannaaw ba mu ne dem na dikkaat, demati dikkaat ba jamono ku tedd ki di Serigne Touba jugee, ñu jugee ci loolu mu ni daanaka Yàlla bu ndaw la, waaye yaadu billahi.
Kaamilub alxuraan laa téye, du ma wax kooku kese sax, dinaa wax sëriñ su bëri nañu def attention, ndax am na sëriñ yu bëree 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 bëri nañu def attention, ndax am na xalwa bu may waaj a dugg, te bis bu ma ko duggee ba génn ko, bépp sëriñ bu nekk ci ay tappale di nga nekk ci ay jafe-jafe. Bépp sëriñ boo xamante ni ci ay tappale nga nekk ak i caaxaan, bu ma duggee sama xalwa boobu ba génn ko, xamal ne yow la lay indil ay gàllankoor ak ay jafe-jafe bul xam lan la. Ndax liñ ma ciy kalaame sëñ Lamine dafa bëri. Gis naa ay doomu aadama jóge fu nekk di ñëw fii naan ma sëñ bi, sëñ diw, sëñ nangam, sëñ nangam, kalaame ba sonn. Man nag damaa sonn ci kalaame yi. Nee naa leen dinaa dugg xalwa boo xamante ni dinaa ko dugg weer ak lu teg, te bis bu ma ko duggee ba génn dina gis doomu aadama yoo xamante ni ci sëriñ si danañ amay gàllankoor ba bàyyee ñaan. Lii maa la ko wax. Kooku nag xam-xamam boobu muy woote ak loolu muy wax sëriñ Touba, bis bu ko waxaatee dana gis loo xamante ni moo ko ciy fekk. Moom Mara boobu noonu, xaw ma Moustapha Guèye lañ koy wax, xaw ma ndax moom moomu noonu ki ma dalal alxuraan ñu koy wax sëriñ Moustapha Guèye, xaw ma moom lañ ko tuddee, xaw ma moo ma dalal alxuraan baa siin mimaro, te ba may dalal baa siin mimaro moom moomu juddoogut. Ci daaraam jee nga xamante ni moo nekk ca Saam Jaxate, falaa dalee baa siin mimaro. Sëriñ Moustapha Guèye bu ma déggee xam na moom bu baax. Kon moom moomu mënu fee juddi barki Démboo Njaay di wax jamono te naa Sëriñ Tuubaa yàlla ju ndaw laa nangam nangam.
Loolu dafa ëpp. Te loolu ay way juram war nañ koo yeddaat, war nañ ko cee génnee. Sama xalwatu bi nag bàyyuma benn sëriñ. Bis bu ma ko duggee ba génn, bépp sëriñ bu ci nekk ci ay tappale di nga gis sa bopp ci mbirim bu
Moom dañ ni yóbbu nañ ko ca daara ja yaraat.
Danañ ko yóbbu ca daara ja, ndax la mu def teguwul ci yoon. La mu wax waxuwut. La mu def du jëfi gone. Te moom da di gone, mënul doon lenn lu weesu gone. Mënu fee màgg ba jaaxal ñu. Moom ba may nekk ca daara ja moom judduwut. Moom way juram, turandoom way juram sëñ Moustapha Gueye mañ ko tuddee, xaw ma sëñ Moustapha Gueye turandoom la, xaw ma papa la ci moom sax. Mañ ko tuddee ba may dalal baa moom judduwut, te loolu yàggut. Ba may dalal baa moom judduwut. Kon moom diggante bi mënu fee juddu ba di fi wax yii mu fi wax, tojaangeem yooyu muy wax. Na maytu nag bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy def alerte, di ko def alerte. Xale da ngay xam fi ngay yem. Waaw, loolu lañ amoon ci luñ koy wax.
Mais dañoo ñëw fekk ngay fas di teg, di fas di takk di teg di jat. Am lamb looy waajal sëñ bi, am luñ ci mën a filmer ak luñ ci mënta filmer. Nga génne ñaari tànki ginaar yu bokkul di fas di teg. Sëñ bi, loolu lu mu doon ci làmb ji? Modou Lo digganteem ak Siteu la, wala Modou Lo ban làmb daal ngay waajal sëñ bi ba mu jaral la fas gii ngay fas ak di teg ak a jat?
Waaw, may ma tuuti ma jat lii may jat ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu la. Am na ci koo xamante ni samedi bii jàll fii la fanaan ci sama kër. Fii ci sama kër la fanaan, ma toggal ko reer, mu reer ba suur, ma defal ko la ma koy defal. Génne nañ sarax yi, la ca des man la ak samay mbir ak na ma daan jaarale mbër yi ak fa ma yeewoon diw ak diw ba ñu daano. Am na ci mbër moo xam ne téye naa tànk yi ba noppi. Lii sëñ Lamine, ñaari tànk naat la. Tànku naat yi amul mbër mu ma ciy téye say tànk suurul làmb ja ngay yëngatu amut. Perkaal bii ngay gis moom la ñuy yeewee néew nii ci bopp bi, moom lañ koy ngalaabe takk ko nii ci ba kii bi. Lii kuñ si téye say tànk, say loxo, say bët. May ma tuuti ma jàlli ba pare.
Ndax sëñ bi, lii ngay wax nii daf ñu fàttali làmb ji fi weesu woon bërki Dembo Njaay. Mbër mu ñuy dóor te mënta fayu, mbër moo xamante ni jàkkaarloog adversaire am ca premier combat ba ñu naan ko yaa ngi may gis waxul. Deuxième làmb ji ñu ñëw ñu ni ëpp na doole nii, ñu koy dóor mënta fayu, mënta baare, mënta arrière, mënta def dara. Sëñ bi nag xam-xam lu am la. Téye tànki nit ki, téye loxo yi, téye léppam, cër yëpp, ba loo ko def loolu ko moom lay def force.
Gis nga lii jeex na. Lii su ma ko yóbboo ci àll bi ba mu def fa juróom-ñaari fan, mbër mi mënatul daan ci àdduna. Mbër moo ma ko yeewal tànk yi. Buñ dajee woon 10 combat mu daan ko. Bu ñu dajee woon Dama ne la lii su ma ko dindiwut, mbër mi ma defal lii, mbër mi ñëw fii ci sama kër gi ma samp ko defal ko lii.
Mbër mën nañ ko yàqee ci lii.
Lii fa ma koy def su ma ko dindiwut, heure bu ñu dajee woon 100 combat kii daan ko. Bu ñu dajee woon 100 combat du am ndam mukk ci kawam. Xalaa kulli haal la ma ko def maa koy dindi rek mu soog a mën a deñ. Su Yàlla dogalee mu la tourné ñëw ci man nag, bu soobee Yàlla ma soog koo jàppale. Loolu moo ci nekk.
Mais làmb ji loo ci gis ci ñoom ñaar seen mystique, Modou Lo, Siteu?
Làmb ji nag dana neex. Làmb ji di nga gis làmb bu bëri xaalis. Làmb ji xaalis dana ci génn ndax nit ñëpp danañ ci sawar. Di nga gis événement bu riis. Te naa la xamal ne dana nekk làmbi jàmm ak salaam. Làmb joo xamante ni du bëri tension lay doon. Te xam naa ne li ciy am tamit nag moom jël surprise lay doon bu soobee Yàlla.
Dóor mu daanu nooju ngalaj caxabal.
Jëllu surprise moo ciy am. Lii maa la ko wax. Jël bu rafet bu jekk ngay gis. Maa la wax lii.
Ndax dañoo gis ni mu mel ni Gris Bordeaux ak Zarko seen làmb ji mi ngi bëgg a taxaw, te ñoom ñaar tamit ay ñaari bandi lañ de.
Waaw, làmb jooju moom li ma ciy wax mooy combat la rek, ndax Zarko ku ko xam xam ko ci bëre, ku xam Gris tamit xam ko ci bëre. Waaye ku ci Yàlla dogal nga ñëw ci sama kër gii, làmb ay tegtal la. Su ma la joxee tegtal, jox lay sarax, la ci des maanaam la demal ta nga takk sa fit te bëre. Billaahi boo ko defee am ndam. Yemoo ma cee ku Yàlla bind. Suñ borom daf ma cee may ndax damaa yàgga nawetaan ci àll bi, yàgga nekk ci àll bi di ñaanal ay mbër, di ñaanal lu nekk ci doomu aadama yi. Jëflanteeg ay làkkat ñu jàngal ma ay xam-xamu fas yoo xamante ni du ma ci fas nit ci xaalam bi la nga bëgg ca moom amoo ko. Boo soxla woon ci nit ki ay millions, su ma la ko fasalee soo demee abb ko mu abal la. Xalaa kulli xaalin la nga ko ab moom dal la koy jox ci kàttanu Yàlla.
Waaye sëñ bi, gouvernement wu Bassirou Diomaye Faye, le président son excellence ak Ousmane Sonko bi, yan kàddu nga leen di dénk gannaaw bañ defee lu ëpp 100 fan ci boppu réew mi?
Waaw, Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa président, ñooy waa gouvernement bu bees bi, te di leen ñaanal jàmm bu baax. Di ñaan Yàlla suñ borom dimbali leen ñu mën a xippi seeni bët, mën a gis jàngore askan bi, ñu taxawu leen ca. Ndax dëkk bi doy na waar loolu, dëkk bi metti na loolu. Bis bu Yàlla sàkk ay nit tàgguma fi, ay nit ñaanloo ma fi ci dama bëgg a jël gaal gi. La ma leen di conseillé, du ma leen wax dama leen di ñaanal ci gaal gi, waaye dama naan la fexeel ma jox la sama jaaro bi. Su ma la joxee sama jaaro bi, yow dootoo talati gaal gi. Li ngay tal mooy naka laay def ba yóbbu sama yaay Màkka, naka laay def ba yóbbu sama papa Màkka. Ndax doole dafa tolloowut moo tax Sénégal da di réew moo xamante ni ñu fi seen loxo jote seen ginnaaw bariwut. Ñu ngi ñaan nag Yàlla wàccee xéewalam yi ci nawet bi nga xam ne si lañ nekk ci réew mi di réewum Sénégal.
Jërëjëf sëriñ bi. Waaye tey balaa maa tàggatoo, wala li ma bëgg sax yow nga tàggatoo, mooy benn secret, benn mbir moo xamante rek di nga ko baaxee askan wi, ndax xamee nañ la ko. Looy baaxee askanu Sénégal rek ñu tëjee ko émission.
Tey dafa am lu may baaxee askan bi loo xam ne képp koo xamante ni Yàlla dogal na ne da ngay lijjanti mbir mu dëgër, wala képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci nattu yi suñu borom yi, boo ko defee suñu borom dana la ci musal, te suñu borom dana la yombalal lépp lay lijjanti ci bëgg mu yomb. Képp koo xam ne bind nga baatu bi yaa fi 100 fois, def ko ci biteel nga di ci naan, saa boo demee bay tëdd mu mujj ci sa biir, bu soobee Yàlla suñu borom, yow ci sa jëmmi bopp suñu borom dana la musal ci natti àdduna yi, musiba yi wàcc ak balaa yi ak dog-dog yi, te loolu lijjanti suñu borom dana la ko yombalal. Kon nag li ñuy tàggatoo mooy ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal ñëpp jàmm, di julli ci yonante bi sangu-sang yi, di wax allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim, alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiri alxaq bil xaqi wal haadihi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadri mifdali azim. Jërëjëf Sëriñ Saliou.
Nii rek la mën a mel, nii rek la mën a waxee. Bu waxee nga xam ni élément ak Serigne Saliou la, wala romb na foofu, waaye dama naan produit Serigne Saliou la. Serigne Saliou ko defar, formé ko, def ko lii mu doon tey. Mbacke Balla, jaajëf. Jaajëfal itam mbokki internet Allô Sénégal yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.